Kii dañ ko war a jàpp tëj ko ba damu ci caabi ji lu muy tiit Mansour Faye.
Nañ te dara du ko dindi.
Mais vous n'allez pas vous rendre.
Mais buñ ma convoqué, ma wax naa ko, man dama dem bu neexee Yàlla.
Et yaakaar
Ci question bu ci bëggoon toftal, ñu ni moom mi ko gagné 18 milliards yi sa xarit la, loolu dëgg laa bu dëgg ak itam li may daanele mooy
Boo ko waxatee ma porte la plainte. Non, c'est vrai, boo ko waxatee ma porte la plainte.
Monsieur le ministre Amadou Mansour Faye, yow yaay kan ba ñu dénk la xaalisu Sénégal, OFNAC di la convoqué nga ne doo dem? Askanu Sénégal menacé wu la, ngay menacé ay journaliste naan boo ma ko waxatee ma dal sa kaw.
Waaw, monsieur le ministre, def OFNAC? Vous avez été convoqué? Ah, lan moo xew kon? Formulaire pour?
Dal leen ak jàmm. Tey dañ ñëw ak yéen ci ki nga xamante ne ni moo di Mansour Faye, nekk koo xamante ne ni goro la ci njiitu réew mi, di koo xamante ne ni dañu gis ni kat moom à chaque fois moom moo gën a nekk ci fees ci bi ginnaaw bi nga xamee ni nguur gi wàcc na. Duñ def lu dul dégte leen li vidéo xalaat bi nga xam ne moom la Xalaat TV defoon ci moom ak doomam. Nañ leen ko digtal ngeen seetaan ko bu baax a baax, ngeen xam ni Mansour Faye dafa war a tiit, parce que lii ko dal bu fekkee dëgg la dafa war a tiit. Nañ déglu vidéo boobu te ñëwaat.
Bu ko OFNAC wolu woon suba, xale bu jigéen bi du leen wax loolu sama baay moo ma jox ay milliards ngir ma taxawal lii. Léegi naka la dans un pays pauvre et très endetté, dëkk bu ñàkk, mën a amee un ministre milliardaire ci lu matul 10 at? Nañu dem xool ndax yenu na maanaa. Salaire ministre fii ci Sénégal 3 millions 500 mille la. Mansour Faye, depuis ba mu dalee nekk ministre ak léegi, diggante 2014 jàpp 2022, 7 ans 9 mois la. Maanaam boo dajalee salaire am yépp, 325 millions lay toll. Te ku ne xam ne ni salaire ministre du taxaw. Am nga njaboot booy dundal, am ngay militant yooyu may xaalis, da ngay organiser ay ndaje ak yeneen ak yeneen i charge. Boo defee sa bilan chaque mois, doo dese 200 000 yu mat. Maanaam doon ministre ci Sénégal taxulaa doon millionnaire, waxuma sax milliardaire, ndax milliard dafa bari. Te loolu ancien ministre de l'enseignement supérieur muy Mary Teuw Niane dëggal na ko ba joxe moom exemple am ne ba mu nekkee ministre ba noppi dafa sax ñàkk.
Nekk naa ministre 6 at ak 5 weer. Xam nga ku nekk ministre nag 6 at 5 weer, fekkoon ni alal gouvernement moo koy joxe, war nga ko mun a am. Li may loué kër, su ma ci dindee li may jox sama njaboot, su ma ci dindee li may jàppale samay waajur ak samay mbokk, su ma ci dindee aussi li may def politique, dara desutu ci. Wax naa sax ni Dakar aw ma fa kër, te njiitu réew mi laaj na ma, mu ne ma: mais yow lu tax amoo Dakar kër? Man ko li nga may fay mënu ma ci jënd kër à Dakar. Sama kër mooy fi ma nekk nii ñuy waxtaan fii ci Ngallèle, cité Ngallèle, kër boo xam ni ñu ngi ko tabax en 96 par la coopérative d'habitat et de construction de l'université de Saint-Louis, te ba léegi man may président coopérative boobu, ci laa am kër. Moo tax su ma gisee ñu nekk ci nguur gi ñuy am génnee alal bu dul jeex du xaaj, ñu ne ay këru 600 millions lay jënd la ñu jënd, mbaa ay terrain yu day noonu, pour seen njaboot di doxalee mbiru alal noo xam ma ni ñii alal bi moomuñu ko, suñu alalu réew la ñu sàcc.
Donc lii exemple bu ñu leen bëggoon jox la. Comment se fait que ci benn gouvernement kii nekk ci pendant 6 at mënu ci am beneen kër lu dul ba mu yoroon laataa muy nekk ministre, parce que salaire am ak i charge mooy ko ko? Mais ci même gouvernement boobu noonu mu am keneen koo xam ni waxuma la moom, mais ay doomam ci ay milliards lañu toog di jënd ay terrain wu centaine de millions. Fan lañ ko jëlee? Sàcc. Contrat bi ñu jébal waa Suez muy Sen'Eau, dossier de corruption bi nga xam ne président dafa lank di OFNAC du ko laal, 69 milliards Covid 19 yi ñu tegoon ci loxoom ngir nee nañ dañu jënd ay dund, te ñëpp xam nañ ni mu demee ay sàcc kot. Gannaaw scandale boobu noonu ñu yóbbu ko transport ak lépp lu jëm ci wàllu infrastructure, tabax ak yu ni mel. Foofee nga xam ni fa la marché yi gën a bari, fa la appel d'offre yi gën a tàkku, moo gën a neex a sàcc. Lii moo enrichir Mansour Faye, def ko milliardaire diggante 2012 jàpp 2022. Lii nag ñu leen dégtal ay leeral dong la, pas pour yoon def liggéeyam ndax dëkk ba amul yoon, mais ay leeral ngir sénégalais xam lu xew, ndax tôt ou tard ñoom dañ fi jugee. Mais nañ ci taxaw leeral ngir nguur gi fi toogaat toppal ñu dossier yi nii ba képp ku sàccoon suñu alal ak sa njaboot nga delloosi ko.
Du ñu seeni bàyyi ma ñu leen di liggéeyal ba sonn, di fay impôt ki taxe bay bëgg a dee, ñoom ñu ciy noos ak seen njaboot te ci gundaandaat. Lii tôt ou tard dafay jeex.
Ginnaaw bi ñu dégloo vidéo bi nga xam ne moom la Xalaat TV defoon ci kii nga xamante ne ni moo di Mansour Faye, nekk na vidéo bu doy waar boo xamante ne ni dañoo war a xool taxaw seetlu bu baax a baax. Bu dee ministre yi Macky Sall yëpp ni Mansour Faye mii nii lañ nekkee woon ci réew mi, dafa nekk yoo xamante ni dañ ko war a teg ci table bi mu leer naññ, te dañ see yàgg a xool beneen nguur. Nguur gi nag wur def lenn lenn lu dul toppal ñu yii nii nga xamante ne ni mooy yi nga xamante ne ni moom la fi nguuru Macky Sall gii nii nekke woon. Bu fekkee defu ko rek, def na loo xamante ne nii dafay wàccu yoon. Kon nguuru gii nii di nguuru Diomaye Faye gii, niñ koy xaare mooy mu toppal ñu ni fi nguuru Macky Sall gi defoon. Dañ ko war a toppal ñu ko bu baax a baax a baax, parce que nag neexul ba neexul, mais mënuñu fee nekk ku mel ni kii di Mansour Faye nekk gorom njiitu réew mi, waxoon ne du ma fal lu jege ci sama mbokk, fal goroom jox ko yépp muy def lu ko neex. Loolu nekkul loo xam ne luy tege fenn la, te dañ koy topp ba mu jeex tàkk. Kii nga xamante ni nag moo di Farba Ngom, moom dinañ ñëw ci moom spécial ci vidéo, parce que moom it ci ñiñ war a topp la. Bu la wax ne la bul fàtte abonné, tey like vidéo bi, tey partagé, tey xam ne kat fii la lépp di leere.